Ba Yàlla def nag ñépp booloowaat, àndandoowaat, fekk si waat la. Xam ngeen li ma bëgg a wax, parce que sotti na, sotti na. Ñi mënul ak si lépp jotal nañ leen, téléphoné nañ leen, def ci Facebook bi ni leen inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu fan la amee? Amul fenn lu ci àddina. Ñu sang la, ñu lay sang ñépp toog, ñuy jullee ñépp toog, ñu lay robi ñépp ànd ci, ñu dem ba ca pax ma ñenn ñi arrière, mbokk yi doongu jege, ñu lay yor ci pax mi ñi gën a jege jege, ñu suul ñépp pare ci yow. Moo tax Alxuraan nee na wamal xayaatu di dundu ga adduniyaa ga daa ji jege jeex illa mataaul xuruur, ndare bu yóbbalu waraa kon baa di àddina. Xam ngeen gaa yi nu ngeen war a def? Saabi xoo jëkkalante leen ilaa maxfiratin jëm ci sàkku njéggal min rabbikum ngu tukkee seen borom, wa jannatin ak sàkku àjjana joo xam ni arduha yaatuwaayam ba kaar di samawaati dafa mel na yaatuwaay asamaan wala ardi ak yaatuwaay suuf, uidat préparé nañ ko li la si ne ñeel gaañ nga xam ne ñoom àjjana amanoo gëm nañu billaahi ci Yàlla wa rasuuli ak yonentam ba. Saalika préparé dem àjjana ak dugg àjjana fadlullaahi mooy ngëneelal Yàlla la, yooti na ko jox man yasaaw ku ko neex, wallaahu Yàlla sol fadli mooy borom ngëneel la ala siimi la di aji màgg. Yàlla jóge ci jooju wax di duggaat ci jeneen wax. Wax ji muy dëgg dugg mooy nit ki dafa war a gëm Yàlla ba nga xam ni lu mën a xew jàmm rek mu xam ni ci Yàlla la jóge, waaye mu bañ koo jiiñ kenn, bañ a ñaaw njort ci kenn, lépp mu xam ni ci Yàlla la jógee, ndax ñun ci Yàlla lañ jógee. Muy lu baax muy safaan. Benn nitu Yàlla da ko wax moroom ji, wax naa leen ko fii, ñuy ànd di dox ba yàgg, nitu Yàlla bi ni cey Yàlla, nit de daa war a gëm Yàlla ba lu mu am, bu amee lu baax mu xam ne ci Yàlla la jóge, bu amee safaan mu muñ itam te xam ni sunu boroom a ko dogal. Nitu Yàlla moom àndal ni ko tuuge waay yaa ñàkk teggin te ñaaw looy wax, ni ko lii nga wax nu su koy waxe, ana dogalu Yàlla lu ci sa yoon ba am lu la cay neex nga cay kontaan, am lu la cay naqare ba nga di ko muñ. Sa yoon nekkul ci dogalu Yàlla, ku ci nekk yaa ngi ci sa tolluwaay. Am na ñoo xam ne ñi ngi toll ci lu neex ñu muñ, ñu kontaan ci lu naqare ñu muñ ko rek, foofu la ñu toll. Waaye am na ñoo xam ne sañatuñoo am lu neex, sañatuñoo kontaan ci lu naqare, sañatuñoo mer ci lu am naqar ci lu ci safaan, sañatuñoo am kontaante ci lu neex. Wax naa leen ko fii, sama góor ga waxoon na ko, dafa ma ni daaw dama ne ko naam, mu ne ma daal sa doom bu góor ba am 28 at ba takk ba maye woon maye gu jëkk ga, ñu waroon koo takkal jabar àllarba jii di ñëw. Ñu ma ne ah, mu ne ma buñ ma nee sama doom jooju faatu na, mook ñu ne ma sa jabar ji nga xam ni moo nga takkoon mu ëmboon wasin na doom ju góor, ñoom laa yemale kepp. Dégg ngeen li mu wax, amu ca lu may neexal lu ma naqare. Tolluwaay la. Yàlla ni ma asaaba lépp loo xam ne jot na min musibatin ci naqar fil ardi ci suuf si, mooy naqar njekkar ci suuf si, mooy bay nga maara day taali mu am njéréer wala bekkoor am wala yu demee noonu, wala an fii anfusikum, du jéegée ni loo xam ni mi ngi xew ci seen biir, mel na mu xew ci say bopp nga feebar wala nga am tolof tolof wala nga ñàkk wala yu demee noonu. Loolu lépp lu ci mën a am na nga xam ni dara du ci am illaa fi kitaabin, ndaree bu dafa nekk ca dogalu sunu borom ba ca lawhul mahfuus min qabli an nabraaha. Yàlla nee na loolu amoon na, bindoon nañ ko ca lawhul mahfuus avant muy feeñ fii ci àddina. Kon bu amee loo war a def, da ngaa war a kontaan ci lu la Yàlla defal. Kon kay inna saalika naka loolu nag yasiirun lu yomb la alalaay ci Yàlla. Yàlla ne li tax ma wax leen lii mooy li kay laa taasoo, damaa bañ ngeen di jàq, ngeen di tiit alaamaatalan faatakum, da leen a raw ci lu ngeen waroon a am te amu leen ko. Lu leen dal damaa bañ ngeen tiit ci, wala tafrawon damaa bañ ngeen di kontaan ci xéewal yu ma leen defal, ngeen di ca kontaan ba mu di leen jural bew. Ndax bu ngeen xamee ni ci Yàlla lu jóge rek, xéewal boo xamee ni ci Yàlla lu jóge mais du la bewloo, am déet. Waaye naqar boo xamee ni ci Yàlla la jóge du la naqare. Moo tax mu ne li kay laa taaso taasaw, damaa bañ ngeen jàq alaamata leen faatakum, raw na leen, wala tafraw bu leen bég ba bañ ngeen bég ba muy waralu bew bi maa ca leen ataakum dikk na leen. Walaahu Yàlla laa yuhibbu soppul du yoolal kulla muxtaalin Képp kuy rëy rëylu, faxoorin, kuy bare waa konu puukari. Te ñooñu ñu rëy ñu bari ñu puukare, xam nga lu mu leen di jural? Nay la leen di mujj jural. Allazina, ñooñu nag ñi rëy te bare puukare mooy ñi nga xam ne yabxaluuna, dañuy nay. Wa yaamuroona, ñuy digal, ñuy influencer annaasa, nit ñi, bil buxli, ci nay. Wa man yatawalla, ku dëddu bàyyi fi gëm Yàlla, fay na laa naka moom Yàlla, huwa moom alxani, mooy ka aji woomal ja, alxamiidu, mooy ku ñu sant ka, mooy sant ay gaayam. Kon Yàlla doyewul dara lu ngeen am. Bu nee ngeen tabe, dafa bëgg ngeen tabe pour seen bopp. Laqad, walaay dëgg la, arsalnaa, yónni nañu, rusulanaa, suñu ndaw ya, bil bayinaati, ci lay yu leer ya, wa ansalnaa, wàccee nañu, alkitaaba, téere la ci jublu, maahum, ànd ak ñoom, wal misaana, ak palaas yi. Yàlla nee na maa jël yonent yi yónni leen, jox leen ay téere, ñu ñëw ci yéen. Lan moo tax ma jox leen i téere, jox leen i yonent? Mooy li yàqooma, ngir na taxaw annaasu, nit ñi, bil qisti, ci yoonu njub. Est-ce que njub nañu? Est-ce que jub gi am na? Yàlla nee na li tax ma wàccee, wa man lam yaxkum bi ma anzalallahu fa ulaayika humul faasiquuna. Wax na ko ñaata yoon? Wa man lam yaxkum bi ma anzalallahu fa ulaayika humul kaafiruuna, wa man lam yaxkum bi ma anzalallahu fa ulaayika humul zaalimuuna. Waaw, boo nekkee faasix, nekk kaafir, nekk saalim, foo jëm? Safara. Yàlla nag nee na wàccee gi ma wàccee alquran ak yónni gi ma yónni ay yonent, defeewuma ko dara lu dul bëgg nit ñi jaar ci yoonu njub. Kon boo xamee ne wàcc nañ fa alquran, jàngatuñ ko, xamatuñ ko, ña ko jot a xam jëfandikoo wuñ ko, kon léegi ana yoonu njub? Dañu réewum jullit la, nañ xool luwaa yépp, nañ ci xool ban luwaa moom la ci alquran àndal, ban luwaa lañ ci jëlee ci alquran di ko appliquer. Barewul. Te Yàlla bu amee ba ab man xawma ko. Kon kay léegi est-ce que kon njub am na? Pourtant am na fi nit yi diine ñoo xam ni dañu d'accord nañu ci loi yépp, ànd nañ ca, te buñ delluwaatee ci alquran amu ci benn loi, benn, benn, benn bu tegu ci kaw alquran. Te Yàlla nee na bi ma tànnee yonent yi, yónni leen, yónni yonent yi ci yéen, ma tànn ay téere jox yonent yi. Yonent yi sax sañu ñoo wooteel seen bopp. Suñuy woote lan la ñuy wax? Li leen Yàlla bindal yónnee leen ko képp lañ leen di wax. Comme yonent moo amul darajay ak dooley ak man-man bu toll na bind waxi boppam di ko teg ñu cay àttewoo, nan la beneen ma nit mën a réunion ak moroomi nitam tëral benn article di ca àtte jullit ñi ñëpp? Est-ce que loolu logique na? Xam ngeen li ma bëgg a wax. Est-ce que loolu logique na? Waaye Yàlla ba mu wàccee alxuraan di yónni ay yonent daal, dafa bëggoon rek nit ñi jub. Maanu te la bëggoon. Yàlla ne waan sal naa noo wàccee nun Yàlla alxadiida, weñ ga, weñ gu ñuul ga. Bu nee alxadiid, dafa jël weñ gu ñuul tudd ko, waaye labal ci mbooleem luy génne ci suuf. Weñ gu ñuul, or, përëm, jamaa, lépp Yàlla nee na nun Yàlla noo ko wàccee. Waaye ma wax leen, fiihi ba'sun sadiidun, fiihi nekk na ci weñ gu ñuul ba'sun, danger, shadiidun bu tarata. Fii ñaar am na, dafa jiital jaar ak majruur. Bu la neexoon nga ne ba'sun danger di mubtada, nga ne ah, nga ne shadiidun bu tar, bu di aji tar di naat ci ba'sun, nga ne ah, nga ni fiihi am na ci weñ gu ñuul. Waaye boo gisee mu jóge mu jiital fiihi ba pare de wax lor yi nekk ci weñ gu ñuul, door ne wa manaafi'u, am nay njariñ ñet itam li naa si ñeel nit ñi. Boo gisee mu wax loolu, mooy njariñ lu la mën a am ci weñ gu ñuul ak xéewal goo mën a am ci weñ gu ñuul, bis boo gisee danger weñ gu ñuul, fàtte njariñ yépp. Bi lay yàgg la tukki Dakar, yàgg la dem Dakar di ñëw rek, weñ gu ñuul, taal sa kilim, oto bay daw, kilim bi daw, nga dem di dikk, di dem di dikk, ba yàgg maara day taali, waaye tàggu la fii di sa xarit, di sa lépp, tàggu la daw ba Cees. Waa Cees woo la ni la ndax dangaa, yow yaa dangaa xam numéro nangam ak numéro sangam, wala numéro bii ma lay wooyee da nga koo xam? Nga ne waaw. Ñun la xam nga borom numéro bi? Nga ne waaw. Ñun la ñu ne waa Sappoor. Foofu laa yem. Keroog bu keroogee loo mas a am ci weñ gu ñuul, lu mu la mas a defal fàtte nga. Danger ngi ci.
Am na danger, am na njariñ, am na lu bare lu ci xew. Ci la ñuy xeexe, yett ci jaas yi di ci xeexe, defar ci bomb yi di ci xeexe, di ci tas àddina bi. Kon fii baasun sadiid. Wali Yàlla ma ngir na xamal naa leen, ngir na xam Allahu Yàlla xam na kay, da leen a bëgg a xamal man képp koo xam ne yan suroo dana jël ci weñu ñuuli xeexal ko ngir yëkkati baatu diineem, wa rasuulahu da ak yonentam ba, bil xay bi nga gëm Yàlla nag ci lu fàdd, ci lu kumpa, ndax inna laa naka Yàlla xawiyun ko am doole la, asiisun ko tedd la. Wala xadd walaay dëgg la, arsalnaa yónni na nun Yàlla nooxan yonent Yàlla Noo, wa Ibrahima yonent Yàlla Ibrahima, wa jaal naa ñu mujjal fi suriyatihima ca seen satee ñoom ñaar an nubuwwata nubuwa ga, wal kitaaba ay wal kutuba ak téere ya. Fa minhum am na ci ñoom sëti yonent yooyu muhtadin koo xam ne dafa jub lool, mel na ay maamam ba nekk sax yonent. Waaye wa kasiirun ñu bare daal minhum ñu bokk ca sëti yonent yooyu faasixoona danoo mujj génnuk topp. Su ma xafay naa ñu daal di tofal ala asaarihim ca jeexitali Ibrahima ak ñii ma jëkk a wax bi rusulinaa ci suñu yeneeni yonent. Wa xafay naa ñu tofal ca bi Isa ca yonent yooyu ban jàllee. Wa xafay naa ñu tofalaat ca bi Isa bnu Mariama ci Isa mi doomu Mariama. Waa tey naa ñu jox ko al linjiila linjiil. Wa jaal naa ñu def fi xuloo bi lesiina ca xolu gaaña nga xam ni itabawow toppoon nañu Isa ci gëm. Lan lañ def ci seen xol ya? Rafatan ñeewant, wa rahmatan ak yërmande. Waaye nag def nañ ca ba tey wa rahbaaniyatan ak labbe. Labbe ga nag Yàlla lu tax mu mujje ko mooy rafa ak rahma, loolu Yàllaa leen sant ci biir téere bi ñu def ko. Li tax mu mujje rahbaaniya mooy ibtadawooha, dañ koo fàggul seen bopp, ñoo ko sosal seen bopp. Labbe gi Yàlla ne teguma leen ko, ñoo ko sosal seen bopp. Waaye ñun Yàlla maa katab naaha, dogaluñu woon labbe ga, digaluñu woon labbe ga alayhim ci ñoom. Ñoom it def nañ ko de, illa ibtiqaa, defewuñ ko dara, illa ibtiqaa ridwaanillaahi, lu dul xanaa dañ koo def ngir sàkku ngërëmal Yàlla. Waaye fa maa raawha, sàmmuñu labbe ga xaqa riayatiha, ca sàmm dëgg-dëgg gañ ko waroon a def. Wala déggu leen wax ji? Ba ñu nekkee labbe itam, ñoom labbe googu ñoo ko defal seen bopp, waaye kenn du jàng ci benn téere Yàlla ne la demal nga muuru, yow ndaw si doo am jëkkër nekk sœur, yow góor gi demal nga sol sa lu weex, takk sa croix, daal di tëju ci sa biir kii ni doo am jabar. Yàlla ne loolu da xëy na ñoom bëgg a sell la tax ñu def ko, waaye ñun Yàlla waxuñu kenn lool. Te bañ ko defee itam sàmmuñu ko dëgg-dëgg sàmm. Lu la ko lu tax mu Yàlla wax loolu moo la xamal ni biir labbe ga ak biir séer ga am na lu ca xew. Fa maa raawaxaa, Am na ay xew-xew.
Am na ay xew-xew.
Fa maa raawaxaa, sàmmante wuñ ak loola xaqa riayatihaa, ca dëgg-dëgg nañ ko waroon a sàmme. Te gis nga, danaa la wax leen, labbe goo gis baayam a ko gën a muus. Jeex na, bu baayam meloon na moom du judd. Faate naa jox nañu le si na gaaña nga xam ne amanoo gëm nañu minum ci bokk ci jullit ñi ajirom seen pay, wa kasiirun ñu bare minum tukkee ci nit ñi faasixoona dañoo génnuk topp. Yàlla ne yaay wala si na amanoo, ee yéen gaaña nga xam ne gëm ngeen ma, ittaqoo saxoo leen a ragal Allah Yàlla, wa aminu te ngeen gëmaale bi rasuuli ca yonentam ba yu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala nga ne Isa. Su ko dee yuutikum dana leen jox kif lay ni ñaari cër min rahmatihi gu tukkee ci yërmandeem, waaye tal dana def làkkum ñeel leen nooran leer goo xam ne tam soona da ngeen niitoo ba mën a dox bii ca leer googe ca kaw siraat. Su ko dee wa yaxfir dana jéggal moom Yàlla làkkum ñeel leen, wallaahu Yàlla xafuurun jéggalaa ko ni bàkkaar la, rahimun yërëmaa ko ni bàkkaar la. Li àllaa Yàlla ma ngir na xam ahlul kitaabi ñi nga xam ne ñoo jàng Tawraata Linjiil te gëmuñu yonent bi, dañu loo war a xam ni an naka ñoom laa yaqdiroona mënuñu attanuñu min fadlillahi ci ngëneelal Yàlla lim jox yonent bi ak i gaayam, mënuñu ca changé ala sayin ci tus ci bu ñu gëmee yonent bi ak ñu bañ koo gëma ci yéen. Wa annal fadla naka ngëneel bi yadillaay nekk na ci loxob sunu borom ba, yuutiihi dana ko jox man yasaaw ku ko neex, wallaahu Yàlla mii daal sol fadli mooy borom ngëneel la al azimi la di aji màgg. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam.
Comme heure bi jot na te suñuy kilifa fi nekk, duñ ci am ay wax, suñuy kilifa dong nga fi nekk. Ah, waxtu wi itam comme bu ñu jógee day jóg dafa yombul te waxtu dafa yaatu. Bis bu set ma wax ko, comme ñi waxtu wi des na, defe naa ne Fii ba ñu julli ta di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, ndax li tax ñu leen di balu xaq, ñu ngi leen di sonal ak wax, te lii ñuy wax day bu dul woon ak xaraf yi ci nekk dañuy wax amul solo, ndax yéen nu ko gën a dégg, gën nu koo xam, gën nu koo man, ëpp nu sañ-sañ. Waaye nag nu toog fi rek nekk seen ndaw di ko wax. Loola ñu ngi leen ci jégg bu baax a baax, di sant bu baax sunu mag ñi nga xam ni ak jigéen ñi nga xam ni bi koor gi sosoo ak léegi, jamono bu nekk ñoo nu gën a bëgg li ñuy def. Jamono boo ñëwee fekk ci jigéen ñi wala jigéen ñi daat la fi fekk, kenn du manqué ci ñoom. Kon loolu ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di leen ci ñaanal Yàlla, Yàlla bu ci kenn manqué, Yàlla bu ci kenn manqué le fii ba mu neex sunu borom. Waaye daal na mat 100 at bokk. Kenn ku nekk ci ñun daal, lu bu dee daal Yàlla dafa noo bëgg a gaaw a rey, Yàlla na bàyyi ba nu am 100 at, barewul sax nag, waaye mu door noo rey. Ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax, di ko ñaanal sunu mag ñii nga xam ni ñii toog nii ñoo ni wéttali, di ñaanal sunu mag ñi nga xam ni tey leen ñëw, ndax ñoom day ngor moo leen bàyyi fañ nekk, ndax xam nañ ni nit fu mu xas a tàmbalee di fa dem dootul mën a yomb mu ba ko. Waaye ñun it jàpp nañ ni mboolem fu waay nekk ñun nga fa nekk, ñun itam fu nu nekk rek yéen lan fa nekk. Noonu rek lañ koy gisee, te itam noonu la mën a nekk, mënul nekk leneen. Kon ñu ngi leen ci jéggul te leen di jox sunu loxoy xol, di leen ziyaara bu baax a baax, di ziyaar, di nuyu ndaw yi, xale yu ndaw yi nga xam ne ba tafsir bi tàmbaleeg léegi benn xale du ci tardé. Soo génnee lëng benn xale ne ko yow est-ce que da nga comprendre tafsir bi bay ñëw, mu ne ma waaw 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 waaw, comprendre naa ko. Loolu def defu sunu boroom la. Yàlla na Yàlla def xale yi nekk ay mag yoo xam ne dañuy taxawal islaam. Di nuyu nag sunu kilifa gi, di ko sant, nga xam ne mooy sëñ gàdd tey, di Baye Moussa Diagne, ak sunu Baye Modou Diagne, ak sunu Baye Iba Diagne mi, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ŋànk gàtt. Ndax kat neexi tànk laaj na foo ko yor, neex laalo itam laaj na am cere. Neex laalo dafa laaj am cere de, neex tànk itam laaj na foo ko yor, mën a dox itam xam fa nga jëm a ko gën. Su ko defee ñu nuyu leen Baye Moussa bu baax, ziyaar leen, di ñaan Yàlla na ngeen fi yàgg dund yeneen 80 at yu bokkul ci seen dund gii ngeen jot a dund. Di nuyu sunu baay Saaxo bi ak sunu baay Jéey Balla Jéey ak mboolem nag ñi nga xam ne ñi ngi fi, sëñ Saw ñoom ak sëñ Géey ñi ñépp ñi ngi leen di nuyu, parce que yéen rek la ñuy wettali ko. Di nuyu imam bu baax a baax Mor Diagne, ñu ngi koy nuyu, di xale boo xam ni li ma leen waxoon, wolof dani xale de bu loxaam setee mu mën a bokk ak mag, waaye dañoo war ni xale bu loxaam setee mag mën a bokk ak moom. Ndax dem bokk ak mag am na ci xale de mën a dem bokk ak mag, ñu ne xale bu loxaam setee mu mën a bokk ak mag, waaye xale bu loxaam setee mag mën a bokk ak moom. Mooy xale bu loxaam setee mën a bokk ak moom, mooy xale bi mooy dem wuti mag, waaye Yàlla mën naa def mbaax ak jukko ju rafet ca xale ba xale booba mag ñi jóg dem di ko wëri pour bokk ak moom. Kon moor moom Yàlla boole na ko ci ñoom, macha Allah. Yàlla na Yàlla yokku muy ku baax di ko yaatu. Waxewuma ko pour sama jarbaat la, waxuma ko pour lii, dama ko wax ngir loolu laa gis dafa am. Moo ñi nga xam ne ñoom la bokkal jàkka ji, noddukat yeeg jullikat yeeg yépp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di ñaan baatu alquran ak leeru alquran ak may sunu borom ci biir alquran. Yàlla na ko Yàlla boole sotti li ci xéewal, mu sotti nu ko fii ci àddina ba mu doy sëkk ci ñun. La nga xam ne moo ci ay leer tey war a jëriñ nit ci àllaaxira, mu dencal na ko ba àllaaxira, mu jox nu ko tan ban faa yóbbu benn bàkkaar buy wàññi ngëneel yooyu nu Yàlla jox. Léegi nag wax ji foofu laa ko yemale. Kontaan moom munta weesu kontaan, ndaxte xonq moom mënul weesu coy, weex mënul weesu tàll, ñuul mënul weesu kukk. Di sant sunu mag yi nga xam ne ñun bu nu ñemee ñoom ñoo tax. Sëñ Xaddam si ngi ni dégg ngeen wax ju rafet ji mu wax ci baas bi keroog gàmmu gàtt, nii mu waxee nii Noor nawet, bëccëg guddi, nii mu waxe ni noonu la mel. Nii mu waxe ni wallahi asim noonu la mel. Kon nag danañ ko sant bu baax, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla. Sunu mag a ngi nii, Sëriñ Mouhamadou Lo, ñun ñii lañu am, ñii ñooy sunu kilifa. Moom day defe naa ni sama papa moo ko boole woon ak man, defe naa ni fàttewu ko. Te booba ba léegi de loola ma ngi koy def, ma ngi koy wax. Di nuyu nag sunu collaborateur boo xam ne sunu mag la, sunu xarit la, dinu xelal bu baax, muy Sëriñ Buuna mi. Ñu ngi koy nuyu bu baax, bu dégg bëccëg ñu ngi bokk ñun ñëpp ensemble. Fi ñu sëñ Maodo boole woon, ni mu ñu tege woon, ni mu ñu jàppalee woon, te moom it sunu maam jàppale woon ko, dij ko, jox ko lépp, defal ko lépp nag. Sëñ Maodo woon ñu ci loole. Moom itam lépp lu ñuy defal nit ku baax defal nañu ko, baaxanu jafe rek. Waaye ñun ñi mu ko boole woon defal, ñun xale yi day ñun baax moo nu jafe, te man maa ci raw. Waaye ñoom mag ñii, sunu mag yi, Yàlla defal na leen macha Allah, ba nga xam ni lan bokke woon ñoom ak sëñ Maodo, lan àndante woon, àndante ko ci biir mag ñi, mag ñi boole leen jox la mu leen jox. Loolee ñoom ñii waruñu ñu ci, ndax bu fi sëñ Maodo jóge woon, ñoom ñoo xam loola, ñoo xam nañu ànde woon ak mag ñi. Su nun sakkaloon buntu boobu, kon ñun daanu jaaxle. Waaye ñoom dañu koo ubbil ni ah, ñun kat fii lan mag ñi jaare woon ba pare di nu ngollu ngollu ngollu. Man nag ku may ngollu ngollu du ma ko yemale ku may yollu yollu, ku may yollu yollu di ma jëmee ci yollu ngar. Waaw, ku may ngollu ngollu nii du ma ko yemalee mukk ku may ngollu yollu yollu jëme ma ci yollu ngar. Yollu ngar bu ngeen ko xamul, defe naa ne mag ñi am nañu ko xam. Mooy buntu salaan bu xat nga defal fa findi feer bu yaatu, ubbi ko ba mu yaatu tuuti, yëkkati ko tuuti, nga xam ne day tolloog boppu lëg. Su lëg gi jàllee, bu duggee rek raccetal lay doon, bu arrière mu gën a dang, bu avancé mu gën a dang. Nit nag day xam ku koy ngollu ngoll ak ku koy yollu yoll jëme ko ci yollu ngar. Ñoom ñii nag jëmewuñ ñu ci yollu ngar, dañoo ngollu ngoll. Su ko defee di nuyu kii di nu filmeel, bis bu set mu filmeel nu, fotaal nu, defal nu lu ne, defal nu album, indil nu ko, te duñ ci fayu dërëm, boo ko fayoo sax mu bañ. Ki nga xam ne day jottali say wax nag, te boo juumee mu defaraat ko, ñu naan fii dafa paan ak dafa nàngam, fekk moo ko fulu bàyyi ko mu jàll, jar naa sant de. Ndax li nit di wax lépp, ku ko bàyyi mu jot ci ñépp, bu ko ñépp jéppiwul it, genn wàll gi daañu ko jéppi. Li nit di wax lépp, ku ko bàyyi mu jot mu àgg ci ñépp, bu la ñépp jéppiwul itam day dana bari ñu la jéppi. Ndax wax moo mel noonu. Wax boo tolloo ci waaxu, booy wax rek bari sikk, te ñun ci waaxu lan toll. Ku toll ci waaxu jëm ca waax ba nag day moytu wax. Ko defee sant nañ leen, gërëm leen, sant ñii may àndal, seetaanun ma benn yoon, du ma lim kenn, ay xale rek la ma Yàlla dénk, may ànd ak ñoom, ñu déggoo, nekk ay xarit, nekk ay copain. Ñun noonu rek la ñuy ànd. Ñu ngi sant waa Gàdd ñépp nag ak li wër Gàdd. Pour ma tënk ko daal, kontaan moo tax mënu maa wax, waaye dama koy dagg rek. Waaye mu du kontaan nañ bu baax a baax a baax. Jigéen ñi, ma delluwaat di tëjewaat ci yéen, kontaan nañ ci yéen, Yàlla na Yàlla fay leen, fay nu ñun itam, fay mboolem ñiy dégg, fu fi waay tafsiire ak fu fi waay waxe ngir diine, Yàlla na Yàlla jox la ndam ca la ngay wax, ndamal àddina ak ndamal àllaaxira. Koo fi gis ñëwul fii rek, lu mel nee ko tee ñëw. Koy gi def lu mel nii itam, gisoonu itam lu mel neenu tee ñëw. Kon Yàlla na Yàlla boole na jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.